Ardo, nga bokk coalition Benno Bokk Yaakaar, doon gunge Amadou Ba ci xeex bi.
Waaw.
Léegi nga jékki-jékki rocceeku, mais balaa ñuy egg ci loolu, dañuy ñëw ci sujet boo xam ne daf leen interpellé waa Tivaouane. Mu doon loo xam ne man bett na ma aussi. Bi ma gisee Diop Sy ak loi bi toxal élection présidentielle. Waaw, ma ni Diop Sy moom xanaa Tivaouane ñoo ko rof fit wi wala qu'est-ce qui se passe? Parce que am na député yoo xam ne boo ko sante dañuy bañ. Moom duñ feeñ. Am na même boo xoolee ci caméra yi, am ñoo xam ci ginnaaw la nekkoon, nga dégg Abdou Mbow naan député Benno yi danoo yaru, mais am ñoo xam dañoon làqatu. Après am nañ information, dañuy làqatu parce que daa am yoo xam ne ñoom duñ ci dugal seen image. Diop Sy ñëw taxaw ci penc mi wax loolu. Tey ñu déggaat yeneen kàddu mu mel ne loolu mu wax da ciy bëgg a génnaat, mais baatu report bi ak le 15 bi ci gémminam la génnee. En tant que yow mi nekk conseil départemental, nekk élu à Tivaouane, ban commentaire ngay def ci jëfi Diop Sy boobu?
Commentaire bu ma si def mooy que ne waa Tivaouane ñu si ëpp kenn àndu ci li nga xam ne moom la Diop Sy def. Waaw, Diop Sy li mu wax def amendement bi, ndax dañ ko doon faral di tuddee sax borom sabadoor bi, mais actuellement nii soo demee Tivaouane dañ ko tuddee borom amendement bi. Tellement nii may waxee yow nii, ndawu Tivaouane ni ñoo ngi koy lynché si statut yi, ku ko gis gis si réseaux sociaux yi, ñëpp ñoo ngi dal si kawam. Ndaxte Tivaouane dafa am loo xam te ni mooy suñu carte d'identité si réew mi, muy Mame Abdou Aziz Dabakh Sy, ci lu mu waxoon si Assemblée nationale, lu mu doon sant waa Assemblée nationale pour ñu def ko. Tey Diop Sy deful loolu, ndaxte tey lii ñu ko jox waroon na ko wax.
Li nga wax ni xalaatu, mais c'est symbolique. Le fait que moom Abdou mënoon génn.
Voilà.
Moom ñu tànn ko defloo ko jëf ju ñaaw jooju mu koy def.
Waru ko woon def.
Waaw.
Dafa nekk loo xam te daf ñoo, waaw, daf ñoo gàcceel ñun waa Tivaouane yëpp.
mel na weddi maam Abdou la
Daf ñoo teg, maanaam dafa métti si ñun. Ça dafa mel ni comme si ku jël paaka rek jam ñu ko suñu digg ginnaaw. Daf ñu saa xaar ñu woon ci loolu si moom, surprise la nekk si ñun. Man ba ma gisee loolu, man mii di wax ak yéen, CPGE parti Diop Sy ci laa falo, ñoo nekkoon en coalition si élection locale yi. Si parti Diop Sy si laa nekkee conseil départemental. Mais lii mu def, man maa si njëkk a taxaw ñaawlu ko. Bu ma ko gisee rek, c'est-à-dire dafa mel ne comme si dañ ma jam. Dama ne non, Diop Sy war nañu. Ba ma koy bind sama statut sax teyu ma ko. Gis na nag courage moo manqué Sénégal. Gis na dans la vie lo kii lu naan le oui n'a de sens que lorsqu'on a le courage de dire non.
Lamine Gueye ko waxoon.
Gis nga courage boobu noonu moo manqué si réew mi, parce que yow yaa ngi am ñu ngi lay fay si mairie bi, wala ñu ngi lay fay si ngay liggéey si état bi, si Macky Sall, que yow bu doo gisee loo xam du dëgg du yoon, sañoo taxaw nga am courage ak jël ses courage à deux mains, lii ànduma ci. Loolu moo manqué suñu réew. Waaw, man mënuma ànd ci loo xamante nii, c'est-à-dire lu ma gëmul ànduma, du ma ci ànd. Su may lu may dugal sama loxo, dama ciy dem ba jeex. Su may génn aussi damay naan carrément man lii ànduma ci. Xam Sénégal ni yëpp lii mu def Diop Sy, lii mu def ànduma ci tey, ànduma suba, te waa Tivaouane ànduñu si. Et je parle en connaissance de cause. Tey képp koo xam te ne tey yaa ngi dëkk Tivaouane rek, acte bii, amendement bii nga xam ne Diop Sy porté na ko, nekk na loo xam ne tey lu ñu gàcceel la. Nekk na loo xam ne tey amaan lu ñu métti lool la. Métti nañu ba fooy xalaat rek foofu la yem.
Pour yow
Du te du Diop Sy kase, muy Diop Sy di Yaya Diallo. Ndax Yaya Diallo moom tamit waa Tivaouane la, ndax moom tamit dafa taxaw di soutenir report bi. Te ñu dañoo jàpp ne report bi coup d'état la institutionnel. Donc képp koo xam ne yaa ngi soutenir report bi, yow war nga saw askan. Ndaxte tey dafa am loo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, mooy suñu souveraineté, suñu liberté de vote, ñoo ko moomal suñu bopp.
Droit de vote.
Benn droit de vote suñu benn nit warul am sañ-sañ di jël ne 18 millions d'habitants yëpp, yéen seen sañ-sañ, seen àq ak seen yelleef, man maa ci jël toog ci ne réew mi dama ko jël confisqué ko. Musul am Sénégal te duñ ko mës a nangu. Sénégal dëkku àq ak yelleef, suñuy àq ak suñu yelleef musuñu ko caaxaan, musuñu ko fooye. Suñu maam
Est-ce que nekkul ni tey yaa ngi kaas, mooy est-ce que nekkul ni rek loi bi du lu Diop Sy def moo la naqadi wala report bi, mais loi bi dafa dal ci sa candidat, maanaam Amadou Ba mi ñu jàppoon mooy candidat wu Benno, finalement nekkul candidat, te bu ñu demaatee élection ñu bari ñu ngi njort ne Macky du ko tànnaat. Est-ce que nekkul ni yow loolu moo la gën a naqadi? Maanaam bu doon ni loi bi dafa am te dalu sa candidat, peut-être que mun nga bàyyi mu jàll.
Gis nga Amadou Ba si boppam moo ñu ko taxaw ne moom àndul si report bi.
Waaw, loolu la.
Te loolu la wax. Ñun ñii nga xam te ñu noon ñoo nekkoon doon jàppale Amadou Ba. Man lu ma booleeg Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba la. Man sama dëgg du ma ko Waaw, man sama dëgg du ma ko fen, du ma ko nëbb.
Man xamewuma la Benno.
Amadou Ba moom moo booleeg Benno Bokk Yaakaar, ndaxte dama gis ne si choix yi fi nekk yëpp, si candidat yi fi nekk yëpp, ma jàpp ne Amadou Ba c'est le meilleur candidat, c'est le meilleur choix. Ñu tànn ko comme ni ko seen directeur waxee ne Amadou Ba c'est le meilleur choix de Benno Bokk Yaakaar. Man ma jàpp ne Amadou Ba bu Walfadjri, chronique bu mu defoon, loolu la fa waxoon. Waaw.
Waaw, nee na c'est le meilleur choix de Benno.
Continue.
Man ma jàpp ne Amadou Ba, c'est le meilleur choix du Sénégal. Loolu moo tax ma taxaw soutenir ko. Soutenir ma Amadou Ba parce que dama bëgg Macky Sall wala parce que Macky Sall dafa ma, Macky Sall ba mu taxee bëgg troisième mandat, maa taxaw bañ ko, ne carrément ànduma si troisième mandat bi. Ba pare ne ni kan troisième mandat bi, bu ñu toogee di seetaan, bu ñu demee conseil constitutionnel, conseil constitutionnel da koy valider. Waxoon naa loolu, fii laa ko waxee Walfadjri, ñu bëri di ma saaga, ndax man dëgg laa xam, fu dëgg nekk, lu dëgg, lu lépp luy dëgg, man foofu laa féete. Ñu bëri naan waaw, Aro dafa ànd si troisième mandat. Ma ne non, mais lii constitution bi wax si article 27 ne mandat du président est de 5 ans. Bu ñu demee conseil constitutionnel, Macky Sall bu déposé candidature am, da koy conseil constitutionnel da koy valider. Donc waruñu seetaan Macky Sall di déposer candidature am. Ma taxaw di ko xeex ba Macky Sall wax ne àndul si troisième mandat bi, du déposer troisième mandat, du bokk. Mu ne léegi Amadou Ba mooy choix am. Ma taxawoon démb doon ko xeex, ma nangu ne carrément Amadou Ba mii mu def choix kat baax na si Sénégal, man dinaa jàppale Amadou Ba. Waaye Macky Sall lii mu defaat dafa nekk loo xam te ne lu waxu démbam dafa wute ak waxu teyam, ndax moom tey àndul woon si report Ablaye Wade. Donc tey bu nee moom nitu kàddu la, bu nee c'est un homme de parole, waru woon ànd, waru woon a def si boppam, moom si boppam waru woon a def report.
Mais waroon a ànd ak Amadou Ba yow.
Non, pourquoi du ma ànd ak
Parce que li nga wax ci Macky nii yëpp, Amadou Ba ñëw ne day prôner la continuité.
Waaw.
Li Macky def lay wéyal. Amadou mooy Macky, Macky mooy moom. Le ku wax loolu te yow nga jàpp ni li fi Macky nekkee du noonu, nga ñëw di ànd ak moom. Mais pour nga yenn explication nga mën a teg suñu loxo ci ànd boobu noonu?
Sama choix si Amadou Ba.
Parce que bu ñëwoon ne day prôner la rupture, indi leneen. Mais li fi ne la fi bëgg a wéyal.
Gis nga.
C'est du Macky sans Macky rek.
Non, dama lay wax benn affaire: képp ku fi mënti nekk président, munoo def lu dul continuité, parce que l'état en personne, l'état si boppam continuité la, continuité la. Donc képp ku fi mënti nekk président, continuité lay doon. Mais lépp Amadou Ba, toog naa ak moom, non, toog maa moom directement, toog naa di ko déglu, mu ne carrément moom bu faloo am na loo xam te ni nekk na fi baaxul, da koy changer, mais du lépp bon. Non, wax na loolu. Man mii kuy yàggu suivre Amadou Ba xam ne loolu Amadou Ba wax na ko, nee na am na dina am loo xam te ne di Non, ku yàgg toog am dina xam ne di nga xam ne carrément Amadou Ba kat doon na ñëw pour indi ay réformes.
Kon moom li wax suuf ak li wax ci kaw.
Kii di réforme di indi di changement, parce que mënuñu la fal pare nga ne carrément li fi nekkoon rek moom laay obstacle, moom laay conserver. Donc changement dina am, mais nag kenn ku nekk ak sa choix. Gis nga wàllum choix dafa nekk nit koo xam nit ku nekk da nga war a def sa choix. Tey ni mu mën a defee sama choix ne tey Amadou Ba laa àndal, yow nga mën a def sa choix, exemple ne Sonko laa àndal, kii di def choix am ne tey man PUR laa àndal. Kenn ku nekk Sénégal noonu nga war a amee sa choix ne diw laa àndal, nga assumer ko. Mais warul nekk sa choix bi kat yow comme ça def nga choix bi, diw dafa bon rek, donc yow da ngaa bonaale. Non, sa choix yow yaa ko def, dañ la ko war a nangul. Man noonu laa, kenn ku ne dama lay nangul sa choix bu noppi. Di wax ne carrément comme li nga wax sànq, ne lu tax may gën di ñaawlu report bi, parce que lu mu dal si kaw Amadou Ba, bu daloon si keneen aussi dama koy ñaawlu, parce que dafa am loo xam te ne dafa supérieur ñun suñu ay appartenance politique, dafa supérieur ñun suñu ay intérêt kii personnel. Xam nga mooy lan? Mooy l'état, mooy la nation, mooy le peuple sénégalais mi nga xam ne ñoo ko moo suñu souveraineté. Tey mënuñu d'accord lii xew, te lépp lu xew nii scène la théâtrale boo xam dañ koo jouer du début à la fin.
Kan moo ko orchestré?
Le président Macky Sall.
Moo nekk ci ginnaaw lépp.
Lépp moo nekk ci ginnaaw. Ñoom ñëpp xamoon nañ ne élection du am. Et lii dama la koy wax, Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo xamoon na ne élection du am. Depuis bañ ko forcé la main pour mu taxaw soutenir Amadou Ba, mus ngeen a dégg Abdoulaye Daouda Diallo taxaw fenn tudd turu Amadou Ba? Musul am. Moom si boppam, il est derrière tout ça.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo en personne. Kan moo jiite commission parlementaire bu nekk Assemblée nationale?
Groupe parlementaire Abdou Mbow.
Commission bu ñu teg, commission parlementaire, commission d'enquête parlementaire.
Kan moo ko Abdou jëlee.
Abdou Mbow moo ko jiite. Abdou Mbow bi ko jiite mooy kan? Mooy ki nga xam ne tey moo doon xeex Amadou Ba pour ba Macky Sall war a def choix am, ne moom nag candidat choix am Abdoulaye Daouda Diallo la. Te Abdou Mbow moomu moom lañ jël ne ko yow yaa jiite commission d'enquête bi nga xam te ci Amadou Ba la war a enquêter. Loolu duñ ci wax. Kan la mais c'est-à-dire bu ñu waxee si wàllum corruption, qui a corrompu qui et qui a intérêt à corrompre qui? Amadou Ba ban intérêt la am pour corrompre kenn? Rose Wardini bi nga xam ne tey nee moom la président Macky Sall def discours à la nation di wax ci Rose Wardini ne am na candidat boo xam dañ koo recalé, moo ngi nekk en garde à vue. Kan mooy Rose Wardini? Rose Wardini kan moo ko xam? Te xam nga bàyyi nañ ko, c'est-à-dire non, dafa bokkoon ci jeu bi. Fi ñu doon ni mission am dafa jeex, ñu jël ko libéré ko. Non, ci la bokkoon. Rose Wardini candidature am fan la jàllee? Parrainage citoyen. Mais mun ngeen comprendre fi nga xam te ne dañ fiy recalé Bougane Gueye Dany, recalé fa docteur Abdoulaye Diouf, kii Abdourahmane Diouf, di fa jàll Rose Wardini di fa jàll. Te Rose Wardini 5, 10 sénégalais, kenn kenn am na soo dee sur 100 sénégalais, kenn moo ko si xam, wala am na sax ñoo xam xamuñu ko sax.
Am ñoom ñu bari mag ji lañ ko doon jaawale.
Ñooñu xam nañ liñ koo xamul, xamuñu Rose Wardini kan moo ko parrainé.
Munoo loolu munul am ba pare. Ñu raisonné jaar na parrainage populaire bi nga xam ne téye nga fa Bougane Gueye Dany, téye nga fa docteur Abdourahmane Diouf, Karim Wade anum bu ko leeroon day bokk ci élection présidentielle, day ñëw Sénégal. Moom il savait bel et bien que élection du am, moo tax tegu fi tànkam.
Kon ñoom dañu doon leurrer quoi.
Dañ doon leurrer.
Léegi ma jox saa moom.
Wax nga ay yoon ne élection du am, mu nekk contrairement ak li nga xamante ni moom la opposition bi di wax. Yéen da ngeen a jóg pour def ci plateau yi pour dëggal ni élection moom du am, loo xam ni dafay waroog li opposition ñi nga xamante ni ñooy candidat yi li ñuy wax ci jamono ji, parce que candidat yi li ñuy wax mooy élection day am ci date bi.
Waaw.
CEDEAO wax na, américains yi wax na, yëpp nee nañ président Macky Sall na def élection ci date bi mu jàppoon. Mais yow bi ma lay dégg ba nëga ni élection du am laay dégg, lu tax lool?
Waaw, c'est-à-dire ñoom li ma lay wax ni, c'est-à-dire que je te parle du système. Seen programme.
Ah, loolu mooy seen bëgg-bëgg. Seen bëgg-bëgg nag ak lii am.
Voilà, seen bëgg-bëgg mooy élection bañ a am.
Waaw, mooy seen
Mais man mi nga xam te ne tey moo tax ma génn, ànduma ci loolu.
Waaw.
Parce que dama gëm ne tey élection bi waruñu ko randal.
Waaw, kon est-ce que kon le fait que ngay wax ne élection du sax, xamoon nañ ni élection du am sax, loolu di ko wax sax.
Waaw.
Dafa mel ni yaa ngi leen di jàppale.
Non, c'est-à-dire soo demee soo suivre film bi jusqu'à la fin, fi ñu toll film bi jeex na.
Non, film bi jeexul de.
Film bi Non, film bi jeex, mun nga ne film bi jeex, film laa film report bi.
Waaw, xam naa.
Daanaka ñoom jeex, pare nañ ci.
Non, pare pare.
Yaa ngi dégg, ñoom nguur gi. Lu ñu bëggoon def, def nañ ko ba pare. Mais dafa am loo xam te ne moom moo si des. Xam nga mooy lan? Mooy cooki fin bi. Xam nga mooy lan?
Non, voilà, xam nga loolu mooy nekk erreur. C'est que man, est-ce que du lii mooy nekk erreur opposition bi quoi? Maanaam parfois dañ naan waa ji yëf yi jeex na léegi. Fekk waa ji mi ngi préparé waat leneen.
Waaw.
Xam nga tey jii fi mu toll nii ñëpp ñu ngi ne xam nga président Macky Sall préparé na coow li, xamoon na ni coow dina am, ndax nag fi mu nar a jëm, ndax sóoraale woon na loolu moom la ñuy wax. Mais xam na ni moom bu waxee ni report élection ginnaaw bi mu paree 20 candidats yoo xamante ni bi campagne dugg nañ wut ay parrainage ba noppi, ñu daal dem ba sélectionné leen, mu ne arrêt, xamoon na ni coow dina am. Mais ndax yaakaar na ni coow li dina dépasser lii, wala yaakaaroon na ni waa CEDEAO tey dinañ wañ loxoom et cetera. Peut-être loolu moom mooy li nga xamante ni moo ko wóorutoon. Léegi yooyu mi ngi commencé di am. Yéen ñi àndoon ak Amadou Ba, Amadou Ba signé na, loolu waru ko woon a def.
Effectivement.
Yaa ngi dégg?
Ànduma ci.
Léegi yéen moom lan mooy seen taxawaay?
Merci.
Ak Amadou lan mooy taxawaayam?
Merci beaucoup. Xam nga Amadou Ba dafa amoon benn chance boo xam te nii lu kenn amul.
Waaw. Muy la.
Moom rek moo mënoon sauver coup d'état bi institutionnel, moom rek moo ko mënoon sauver.
Waaw.
Nu mu ko mënoon a sauver mooy lan? Mu bañ a contresigner.
Waaw.
Te tenté na ko. Te lu ma gëm sax ci information yi ma jot.
Waaw.
Moo ko ne Amadou Ba, xam nga ban instant la signé le contresigné décret bi? Mooy ba Ahmed Aïdara taxawee Assemblée nationale daan ne décret bi amul contre signature.
Waaw.
Amadou Ba contresigné wu ko.
Waaw.
Jamono jooju lañ ko def pression à ce que mu contresigné ko. Mais tey
pression war na ko attan quand même.
Voilà, c'est ça, loolu laa wax. Xam nga tey bu fekkee da nga bëgg a jiite ab réew.
En tant que bu fekkee da nga nekk njiit.
Merci.
Quand même.
Bu fekkee da nga bëgg a jiite, bu fekkee da nga bëgg a jiite ab réew.
Waaw.
Mais tamit saa ñu jox la loo xam ne moo ki la ko jox wóoluwu la.
Waaw, xam nga soo fekkee da nga bëgg a jiite ab réew.
Waaw.
Instant yi fi ñu toll, dafa nekk loo benn période bi cruciale boo xam te ne Amadou Ba seul moo waroon taxaw ba ñu contre signer décret bi. Bu ko defee Assemblée nationale duñu am pouvoir naan dañ ci dañ ciy vote, da si am gain politique.
Teg seen
Mais loolu noonu ça nekkul lu yomb. Nekkul, non, nekkul woon lu yomb. Parce que moom fa mu toll ak ñi nga xam te ni mooy
Loo wax sànq am na loo fàttali de, nga ne.
Non, am nit da nga war
Waaw, mi ngi am sens ci bi nga amee sañ-sañu ne déet.
Waaw.
Kon amut sañ-sañu déet.
Non, ça loolu mooy problème Sénégal. Naa la Sénégal suñu problème dëgg mooy li wax naa la ko sànq, le oui n'a de sens lorsqu'on a le courage de dire non.
Xanaa kon yow léegi waratoo ànd ak Amadou Ba de.
Non, man instant yi pare naa si. Njaa c'est ça. Benn chance laa mayoon Amadou Ba, xam nga mooy lan? Mu bañ a contresigner décret bi. Signé na ko ba pare, fi ñu toll nii encre am mënatul dañ si li nga xam moom mooy complot coup d'état bu am Sénégal. Ndaxte turam Amadou, le premier ministre Amadou Ba lañ ci def signature am nekk ci noir sur blanc, te duñ ko sa fàtte fii ba keroog am ilaa yawmi diin.
Léegi man bon am na beneen affaire boo xam ne bëgg naa, parce que vraiment da ngaa fàttali lu am solo. Ngay ndaw dëkk Tiwaawan.
Dëgg la.
Nga expliquer Diop Sy di ñot di taalibe, di wane ni moom taalibe la.
Franchement.
Mais yow nga fàttali ko li maam Abdou waxoon. Moom ban façon taalibe lañ mën a gisee Diop Sy fi mu toll nii tey?
Non, Diop Sy fi ñu toll nii mënatuñ ko, mënatuñu, gisatuñu taalibe.
Waaw.
Taalibe bi nga xam ne tey moom la ko seen Tiwaawan yi fale. Ndax Tiwaawan bu ñu ko fale, lu mu doon def ci lu baax ci social ci Tiwaawan. Mu yàgg lool, presque 40 ans. Mu yàgg ko di def. Ànd ak sëñ Mansour Sy. Moom tuddul Diop Sy. Demba Diop la tudd.
Demba Diop.
Sëñ Mansour Sy tegal ko sant si bi. Mu teg si Demba Diop Sy ba Diop Sy bi siw. Donc loolu noonu nekk léegi si famille boobu, loolu noonu dafa nekk loo xam te ne moom dafa waroon nekk si conscience am. Bu ñu demee, bu ñu ko tegoon ay milliards yi milliards yi milliards, waru woon a def amendement si lu jëm si coup d'état institutionnel bi, si lu jëm si report bi. Parce que dafa nekk loo xam te amaana Macky Sall def ko waa Pastef, def ko benn opposant politique, mais waa Sénégal la ko def.
Mais est-ce que yéen waa Tivaouane it waru leen woon koo ñaax, ku mel ni Diop si, ne ko Diop yaa ngi dem, tegal ko waxu maam Abdou, fàttali ko bi muy dem? Est-ce que waru leen ko war a pare fàttali yëf yi?
Non, surprise, xam nga surprise, surprise la. Lu kenn bettul.
Saa yow mosoo Xalaat Xalaat ni Diop si mooy def loolu.
Lu kenn xalaat. Man mosuma ko xalaat. Non, 105 députés sur 105 députés. Moom ñoom, moom Demba Diop Sy. Dëkk Tivaouane ak ñuy fàttaliku saa su ne si jël si télé yëpp. Walfadjri ñaata yoon la ko fi teg discours Mame Abdou Dabakh?
Ba ci fan yi kay.
Ñëpp teg ko. Ñëpp teg ci discours Mame Abdou Dabakh boobu si lu jëm si Assemblée nationale. Moom Demba Diop Sy nekk le maire de Tivaouane, war a mën a jël amendement bi ne moom moo koy porté.
Mais est-ce que du luy Ahmed Aïdara wax mooy ñëwaat rek? Am na ñoo xamante ne nii dañuy def contre leur gré. Dafa def parce que amul pexe wala mu ñàkk pexe, puisque vote bi nekkul woon secret. Fallait que tout le monde ñu gis la.
Mais amendement du force.
Mais amendement du force ak pression bu ñu mënta teg sa ginnaaw ak maanaam chantage bu ñu la mënta defal, c'est-à-dire que le peuple sera derrière toi. Yow loolu jël ko nga teg ko ne si j'étais à sa place du ma ko mës a def ak maanaam yow menacé ma sax de mort. Nee ma, c'est-à-dire menacé sama entreprise bi nga ne da nga koy tëj.
Mais est-ce que du impact parce que
Mais am na loo xam te ne tey bu amee, da ngay jël ses responsabilités, soo génnee tu communiques avec la population. Mais du amul benn lay bu mën a layal amendement bi nga xam ne porté na ko da tey jii dañ naan kat élection yi bu ñu ko reporté, jëlee ko ci 25 février yóbbu ko ci le 15 décembre. Moom Demba Diop Sy moo def amendement boobu te di wax ne carrément man ànduma ci. Encore une fois, du foog mu préciser ko, ànduma ci report bi te samay morom ànduñu ci report bi. Bëri naa ñoo xam ne ñoo ngi ci biir bennoo nii nekk di ànd ak Amadou Ba, ànduñu ci report bi.
Pourquoi ñu voté ko kon? Ne ñàkkul ne peut-être am na ay députés yoo xamante ne nii porté nañu combat wu Amadou Ba.
Merci. Wax nga lu am solo. Wax nga lu am solo. Amadou Ba musul faire confiance aux députés, musu leen a wóolu. Bu leen wóolu woon dina dem jëli parrainage parlementaire. Ba muy jël parrainage, dafa dem jëli parrainage des élus yu maire yi ak président conseil départemental.
10% des élus yi ko kii woon.
Non. Non.
Ah, mais moo koy tey bi nee contre signature bi moo ko ñëw wane.
Amadou Ba am na li Omar, Amadou Ba.
Mame Mbaye, on a l'impression que combat personnel la am.
Waaw.
Amadou Ba quoi.
Omar, man dama lay wax benn affaire. Amadou Ba bu fekkoon wóolu na député yi, 13 députés moo gën a yomb 120 députés, 120 élus. Kon 13 députés lay jël. Mais xam nga lu tax wóoluwu leen? Parce que benn député rek mun na, exemple, man mi ardo sant, man mi sant ñing, ma jàggale foofu, man mi sant ñing, GNING, exemple, kenn mun na jóge fële, maanaam bay benn député boo xam te ne yow contrôlé woo ko, mun na yokk sama ñing bi, mun na yokk si ñing ba mu sant def si UE, te alors carte d'identité am ñing G G moo G la terminé. Dañuy aligné parrainage am. Loolu moo nekkoon risque par parrainage kii parrainage parlementaire. Amadou Ba du ko jël parce que maîtriser wul kii député yi, te lii confirmé na ko ndax koo xam ñoo xam te ne ñoom ñoo ko voté pour la.
Tax Macky Sall doon ko joxoñ foofu, est-ce que du kon kàmb googu la ko bëggoon a dugal?
Kàmb googu la.
Léegi est-ce que nekkul ni Amadou Ba dafa déjouer kii wu Macky Sall?
Plan bi.
Parce que plan bi mooy parce que dane woon ñun du ñu jël sax parrainage wu kii, waaye dañuy jël parrainage wu parlement bi la ñuy jël. Amadou Ba dem jëli ji moom par fële nu mu élu yi.
Effectivement.
Waaw, kon dañ ko lalaloon fële ndëgg sërëx.
Sërëx la woon.
Mu daa dee dévier kii bi quoi.
Parce que C'est-à-dire dafa am loo xam lu garaaw la si état lañ nekk. Da dafa am koo xam li si am doole lool muy Abdoulaye Daouda Diallo. Il faut ngeen bàyyi loolu xel.
Mais est-ce que Abdoulaye Daouda Diallo tamit am na tuuti affinité ak ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba?
Non.
Ñoom ñaar amuñu benn kii Duñu la.
Non, duñu laale. Non.
Mais tax mu ne woon pat pat.
Depuis ñaar combien de mois ba ñu forcer la main à Daouda Diallo, ba ñu forcer sa main pour mu jàppale Amadou Ba, est-ce que mës ngeen a gis benn yoon, wax naa ko léegi, benn yoon mu prononcé le mot Amadou Ba si gémmiñam? I ñaane na ko def.
Mais dégg naa nag Amadou Ba da koo sànkoon impôt, dugal ko ci benn ruq ndaw.
Frigo la ko yóbbu woon.
Parfois ñenn ñi ñi ngi suscité di wax ne peut-être moom dafa ànd ci li ni mel, moo tax ba léegi nii déggoo ko benn yoon mu génn def déclaration wax ni d'accordul ci report beeg yi ni mel bi, ba tey mu ngi toog ci ruqam.
Xam nga tey ba léegi génnul, waxul, infirmé wul, mais dafa am yu bëri yoo xam te dafa nekk ci moom. Xam nga niveau d'information yu Amadou Ba am, man awma ko, parce que aussi sa personne est en danger. Amadou Ba nii may wax ak yow nii dañ ko war a wallu. Nii ma dañ ko war a wallu.
Dañ ko war a wàllu. Lu tax ñu koy wàllu?
Te tey nu ko tax ñu war koo wallu?
Ban danger la nekk bañ koy wàllu?
Saa sa gis Amadou Ba.
Ban danger la nekk?
Tax ñu war koo wallu, tax ñu war koo wallu parce que accusation yi dafa grave.
Ban danger la nekk bañ koy wàllu? Waaw.
Dëgg la moom.
Li ñu jàppee Diomaye Faye tëj ko ci kaso bi mooy lan? Dafa bind benn texte.
Waaw.
Clochardisation des magistrats.
Waaw.
Mais Amadou Ba duñ ko juge corruption des magistrats.
Waaw.
Dëgg la moom vraiment, dëgg la moom.
Mais loolu gën a garaaw.
Waaw.
Mais te imagine toi commission d'enquête bi ñan ñoo ko voté? Waa Bennoo ñoo ko voté.
Waaw, mais nan nga mënee gis maanaam ñu jàpp ñaari labajkat.
Comprendre?
Ñaari labajkat. C'est que Sénégal nag dëkk bu neex la.
Dëgg la.
Ñu ne kii dafa labaj rëcc, waaye ndekete labajoon na. Kii nag moom dañ koo kale ki labajoon kii, waaye kii ñuy lijjanti ay mbiram ci Assemblée nationale, kee ñu dugal ko ci kaso ba. Loolu mooy lan?
Mooy Wade mi, Karim Wade.
Rose ak Karim. Ka Karim Wade ka Rose, parce que Karim laba da doon labaj.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu jàpp ko moo indi mbir bi. Maanaam daf ne du ma tubaab. Sénégalais képp la. Kee ne moom tamit sénégalais képp la. Du même chose la.
Te mu ngi ak beneen double kii.
Ma ne.
Léegi kii ñu ne dañuy lijjanti mbiram ca Assemblée nationale.
Te amuñu àtte.
Kii moom ñu ne jàpp nañ ko, différé nañ ko, léegi ñu naan libéré nañ ko. Mais le fait que Karim, est-ce que nekkutoon ku ñu waroon a wëri moom it jàpp ko?
Yooyu yëpp ci diversion bi la bokk.
Waaw, dañuy libéré.
Ñoom seen ay plan musu dem élection musu see bokk. Toujours ut nañ 20 candidats yoo xam te ne tey am nañ candidat yoo xam te amaana dañ naan carrément que dafa nekk ci irrégularité. Donc nañ reporter élection yi. Seen ay plan la bokkoon.
Mais Ardo.
Mais ñun opposition bi tey ban taxawaay lañ ci war a am? Loolu mooy vrai défi bi.
Ah, léegi yow opposition nga léegi.
Ah, léegi yéen opposition ngeen, kañ ngeen nekk opposition yow?
Waaw. Dès l'instant ñu
Dugal tey.
Te dafa wax lu graaw sànq.
Yow.
Omar sànq dafa wax ne ex Benno Bokk Yaakaar.
Dégg
Benno Bokk Yaakaar kañ lañ ko
nga, léegi yéen opposition bi yéen.
Waaw, léegi yéen waaw, yéen waa
ñun waa opposition bi
Waaw.
opposition lu ngeen wax?
tey xam nga ñan ñooy opposition bi?
Waaw.
Ardo neex na nag de.
Non, Ardo ban moom neex ma.
Képp koo xam te ne àndoo si coup d'état institutionnel, opposition bu ko bokk.
Opposition nga, waaw. Très bien, voilà.
Te ñun ñëpp ñoo ngi si opposition bi.
Mais léegi am kii, léegi fi mu ne nii Amadou dafa war a quitter nag, wax dëgg Yàlla, bàyyi Macky Sall carrément.
Ba si non ça mais loolu la war a def.
Est-ce que dina ko def?
Démissionné wala ñu dàq ko, yoon
Loolu, mais loolu noonu xam nga loolu moom décision personnelle moom.
Waaw, est-ce que dina ko def? Waaw.
Kenn ku nekk fi ñu toll ñoo toll si jamono joo xam te ni courage fii lañ ko war a xamee nag si jamono ji la safee.
Waaw.
Ak niveau de responsabilité boo mënta yor si état bi. Comme Abdou Latif Coulibaly, soo d'accord ne d'accord, comme Marie Khémesse Ndiaye, comme Ardo Gningue, soo d'accord ne d'accord nga génn. Loolu mooy courage. Ñu xam ne carrément tey askan bi ñoo ñu soxla.
Mais Ardo, loo defoon ba yóbbu la ci kaso bi?
Marie Xemes, man Marie Xemes dafa la
Non, Eva Marie Coll la
Ah Ardo, léegi Ardo, loo defoon ba yóbbu la ci kaso bi te
Eva Marie Coll.
Ban
nga ja doon jàppale kii président Macky,
bon, non, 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 man dama doon xeex Macky Sall.
mu yóbbu la ci kaso?
Waaw, dama doon xeex, non, xeexuma Macky Sall, dama doon xeex samay dëgg.
Waaw.
Parce que xeex naa fi courant bi, xeex naa fi développement Faidherbe bi, xeex naa fi lu ma fi xeex bëri, xeex naa fi benn dëkk boo xam ne war nañ leen kii spolier seen ay suuf, ñu war a nangu seen suuf foqati waa ICS, ma dem xeexal lañu tëj ma si kaso. Donc loolu yëpp def naa ko ay combat la.
Ndeysaan.
Mais man quand il s'agit de dire non, je dis non.
Très bien ci xale.
Man lu ma àndul ànduma ci.
Mais affaire pétrole bi la jàpp woon.
Waaw, affaire pétrole aussi àlluñ dàq jàppoon nañ ma si. C'est-à-dire man su ma waree wax non, dama naan non. Tey man mii di wax ak yow nii, am na ñu bëri wax dañ maa mere waa kër Sëñ Moustapha yi. Te maa ngi taxaw ne carrément combat bi waa kër Sëñ Moustapha ñoo ko war a jiite. Aliou Mamadou Dia moom moo ko war a jiite. La moo tax ñu mere ma? Parce que dafa am benn fan zone bi fi amoon.
Lu tax nga ne ñoom ñoo ko war a jiite?
Waaw, damay dégg tax ñu mere ma noppi tax yàggul. Dafa am benn fan zone bu amoon à Tivaouane.
Waaw, acca waaw.
Man ma nekk conseil départemental, nekk président commission jeunesse si coupe du monde ba le passé.
ci kan bi la woon.
Ñu jëloon ko teg ko sama loxo, ma yóbbu ko si place publique bi nga xam moo gën a taaru si Tivaouane, mu jàkkaarloo ko Sëñ Moustapha.
Waaw.
Ay boobu mu tombeek affaire Ami Ndiaye ñibbi bi, affaire ay Massata Samb ak ñoom seen.
Waaw.
Foofu doon bourré de monde si fan zone bi. Léegi ay garde yoo xam ne dañu doon garde kër Sëñ Moustapha Sy, ñu ñëw ne ma carrément arrêté sa fan zone. Ma ne non, du ma ko arrêté. Ñu ñëw ay 3 heures du matin coupé câble fan zone bi, coupé câble sonorisation bi, yàqal al borom ñu fa indi woon promoteur yi seen alal. Ma taxaw dénoncé ko, ma ne ay garde Sëñ Moustapha ñoo ñëw yàq fan zone bi. Ñu taxaw ne man damaa bañ Sëñ Moustapha.
Eh.
Te bañoo.
Te bañu ma ko, dëgg laa wax.
Waaw noonu.
Waaw, léegi waaw, léegi lu ñëwal ci kii.
Léegi nag Sëñ Moustapha, dëgg bu jotee, xam nga Sénégal dafa nekk au-dessus de nos, si suñu kaw bopp la nekk, maanaam dafa nekk si au-dessus de tout le Sénégal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tey bu soxla Sénégal soxlaa, ñun ñëpp dañuy jël suñu bopp ñu fàtte ko.
Dëgg la.
Tey lu ñu ma mënte waxal, Ardo dafa bañ Sonko, dafa bañ Sëñ Moustapha, nañu wax lu leen neex, mais nañu wax ne Ardo dafa bëgg Sénégal.
Waaw.
Léegi
Mais Ardo man
La mooy Ardo dañu bëgg Sénégal mooy Aliou Mamadou Dia.
Cohérence dama bëgg Nga cohérent.
Yow ak question bi.
Man sax waxuma sax ci Sonko kii nii.
Waaw.
Moom dafa nekk koo xam ne actif, man yàgg naa la suivre.
Waaw.
Ba bi lay jàpp ci affaire pétrole suñu 400 000. Ba ñoom Aline Badara Mboup, Guy Marius Sagna, yenn maanaam nga nekk ci combat yi yu légitime. Mais combat boobu pour man bu dee da nga ko gëm, doo wàññeekuwaat di ànd nguur. Maanaam logique pour logique. Tey jii nga àndoon nag ñoom Sonko.
Waaw, parce que moom yow comme Tunkara.
Waaw, maanaam mais lu tax nga wàññeeku? Kaso bi la, qu'est-ce qui s'est passé? Maanaam tey bi ne Ardo Benno, man dama jëm ci poser question, pourquoi nga dem Benno alors que yow tey jii nit ku ne dafa am milieu naturel bu mu mën a dundee, li naan jën ci ndox la mën a dundee, bu génnee day dee. Mais pour man yow sa place opposition la, waaw, mais du woon ci pouvoir.
Mais li nga wax dafa am solo, c'est très pertinent, parce que ñu bëri ba ma génnee Benno, bëri naa xamoon nañ ko.
Du sa place.
Ñu bëri naa mooy Ardo xamoon nañ ne yow mënoo nekk ak ñoom.
Waaw, parce que da ngaa dëggu.
Parce que man ni ma mel la. Nit maa si nit li ak lu ñu la mënte waxal li nga mel. Comprendre, man du ma mënuma changer sama nature. Xam nga mooy lan? Mooy que lépp lu luy injustice, lépp loo xam ànduma ci, dama taxaw ne ànduma ci. Ousmane Sonko ba mu demee salon de massage, dama taxaw ne ànduma ci. Ñu jàpp di ma saagaay ndey, naa dañ ma jënd, naa dañ ma jox ay millions comme ni ñu def Pam Ndiaye, lu nekk ñu yàq ma ko. Dama ne carrément Ousmane Sonko mënul am projet de société bu toll nii pay dem ay salon de massage.
Sa opinion la, waaw, loolu.
Ay sama opinion la, te noonu laa ko partagé ak beaucoup de Sénégalais. Am na ñoo xam ne ñoo ngi taxaw di xeexal Ousmane Sonko, mais nag nangu nañ ne kat salon de massage Ousmane Sonko war foon dem.
Vie privée aussi yéen tamit.
Non, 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 maa ngi ñëw, opinion, sama opinion la. Comprendre nga, loolu jàll na ba pare. Mais tey comme ça, comme ni ma la wax nii tey, ba ñu demee ba toll si élection présidentielle, dama war a def choix.
Nga jàppale Amadou Ba, moom it mu def lii, nga bàyyi ko.
Ma dama war a def choix.
Opposition.
Fi ñu toll nii, lépp lu jëm samay activité politique dama ko surseoir. Xam nga ci lan lañ nekk? Si révolution lañ nekk.
Léegi
li fi nekk lañ fi bëgg a jëlee.
Waaw, léegi
te man kenn laa ci yaakaar. Muy Aliou Mamadou Dia.
Waaw, léegi lu tax nga ne voilà.
Ñoom ñoo war a jiite Waaw.
Non, c'est que lu tax nga wax ne Aliou Mamadou Dia moo war a jiite mbir mi kii bi fi mu toll.
Sa Ndiogou, jamono ji fi ñu toll, stratégiquement, organisationnellement, amul benn organisation politique bi fi nekk ci Sénégal jamono ji bu gën a organiser PUR.
Waaw, gis naa.
Dañu waxante dëgg.
Loolu moom am na moom.
Foo munti dem, maillage territorial bi ñu am ci Sénégal, kenn amu ko fi. Te tey kenn ku nekk yaa ngi jóg di daw naan damay dem ci sëriñ diw. Mais ñoom dañoo am seen sëriñu bopp. Am nañ ki nga xam moom la ñuy déglu. Ils sont très disciplinés.
Dëgg la.
Te ils sont très organisés.
C'est vrai.
Te stratégique.
Laay Diallo
Te tey loolu bu amee, nañ ko nangu. Nañ jël suñuy personne, ñu jël ko teg ko nële.
Ñu ngi ñu doon Yaa ngi ni ànd ak ñoom.
Jël Sénégal. Jël Sénégal jiital ko. Xam nga ma jël Sénégal jiital ko. Aliou Mamadou Dia bi fi ne nga xam ne suñu Moustapha Sy moom la jiital. Nañ nangu ne carrément moom mii kat moom moo war a nekk ku ñu war a sauver. Opposition bi yëpp ànd nekk si ginnaawam. Waa Bennoo ànd nañ de. Waa pouvoir bi ànd nañ, ndax ñoom kenn la ñuy déglu muy Macky Sall. Mais opposition bi kenn la ñuy déglu?
Waaw, fi mu toll nii Sonko lañ doon déglu te tëj.
Léegi nañ dem ci Moustapha.
Sonko bu fi nekkoon, Sonko bu fi nekkoon. Dama naan nañ jiital Ousmane Sonko. Parce que courage baa ngi si moom, fit baa ngi si moom. Ba pare tey il a raison sur beaucoup de Sénégalais, y compris man mii di wax ak yéen.
Te c'est que sax fi mu toll nii actuellement, opposition bi dafa am ñu bari ñu leen rax.
Waaw, tóob.
Dafa bari opposition bi seen toogaay bi ñuy toog nii, ñi ñuy toogal. Bokkuñu gis. Man
Ah, loolu nañ ci
Non, xam nga tey.
Nga ne waaw, na sama léegi. Balaa ñu
Dencal loolu ba fan?
Temps bi dellu si.
Temps bi jeex na daanaka dafa.
Yow kon yaay joxe temps.
Laaj ko ñu.
Yow léegi
Non, kii naa ko garaawul, garaawul.
Léegi bàyyi li image kii nii, après ñu tëj.
Non.
Yow saa yaa nu moom.
Li ma ko doon wax rek mooy que ni ça dafa soulever woon sànq mooy question Aliou Mamadou Dia bi, puisque tontu na si là y a plus de problème.
C'est-à-dire que foofu foog ma ñëwaat si tuuti.
Préciser ko parce que da nga nii ba nga nekkee affaire bi.
Foog ma préciser
Déglu ko mu
Bi non, damay wax ni ko li tax ma mu wax ni mu war ko préciser.
waxal li mu war a
Da nga demoon bi nga amee war a dem jàkk foofu, dana daggoon say kii, tey nga àndaat ak ñoom, dama waxoon da nga ko bañ.
Effectivement.
Daggoon ñu ñëwoon sonorisation bi wax ma.
Non, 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 non.
Vraiment.
Non, c'est-à-dire que nit ku nekk ak nature am. Gis nga tey, quoi qu'on puisse dire, sëñ Moustapha Sy, nañu xam ne am na fa am na mérite, am na mérite. Te tey lii projet bi ñu nekk ni ñoom dafa yàgg, c'est-à-dire plus de 100 ans depuis sëñ Cheikh loon ba léegi nii. Sëñ Cheikh moo ko doon liggéey si PUR ba sëñ Moustapha ñëw fi liggéey ko ba ñu egsi ba fii ñu egsi nii tey. Instant yi le Sénégal dafa soxla, Sénégal dañ leen a soxla.
Très bien.
Kii nga xam moom mooy au Mali, Imam Dicko, taxawaay ba ñu amoon Mali, taxawaay boobu la sëñ Moustapha war a am si Sénégal jamono jii. Taxawaay bi nga xam te ne tey peuple malien moom la ñu amoon, taxawaay boobu la peuple sénégalais war a am. Man lu ma gëm si révolution mooy lan? Tey 1 million de Sénégalais, Dakar, nous sommes à 4 millions d'habitants.
Nous sommes à 18 millions d'habitants au niveau du Sénégal. Département yi, régions yi, partout nañ def benn rassemblement populaire de façon très pacifique. Ñëw ñu exprimer suñu volonté populaire, wax waa Sénégal, wax état bi, wax Macky Sall ne leen carrément lii ànduñu si, nañ dellu ginnaaw. Conseil constitutionnel moom moo yor le dernier mot. Conseil constitutionnel moom moo war a taxaw tranché. Loolu mooy dëgg. Élection yi ñu maintenir ko le 25 février et que le meilleur gagne.
Ah oui, macha Allah. Li nga wax am na solo.
Kontaan na.
Jërëjëf Ardo.
Di la remercier.
Jërëjëf Ardo, bravo.
Bu baax, di ko ñaanal, di la gërëm baax. Waxtaan bi neex na de.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jiital si nuyoo bi sama, xaw ma, sama soxna ak sama yaay. Kañ laa war a jiital?
Sa yaay.
Sa yaay, sa soxna ngay jeex jàmm.
Sa yaay.
Ardo.
Ah, doy na waar.
Sa yaay ak sa soxna ngay laaj ko war a jiital.
Di jiital sama yaay.
Waaw, sa yaay après soxna si. Ah, sa yaay après soxna si.
Di si teg sama soxna. Ah, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ak waa
Di nuyu waa Tivaouane. Di nuyu waa Notto Gouye Diama. Di nuyu képp koo xam sénégalais nga. Képp koo xam te tu épris de justice.
Ndeysaan.
Tey maa ngi lay nuyu. Non, sama yaay moom beneen affaire la si man, ndax du ma ko bëgg.
Waaw, daanaka.
Voilà, sama biir xol la nekk. C'est correct. Sama soxna aussi bëgg naa ko lool, ndaxte tey dara gënul jafe am jëkkëru activiste.
Ñu dugg ci kaso bi di génnaat.
Dafa métti. Tey ñu bëri dañoo nangu, dañoo bañoon, moom mu taxaw nangu. Donc foog ma rendre ko hommage.
Macha Allah.
Waaw, am nga
Waaw, xam ne guddi yi ñu nekk aussi, ñoo xam ne guddi yu obscur la. Tout peut arriver, mais incha Allah rabi on ira jusqu'au bout. Duñ dellu ginnaaw. Di defal mention spéciale à Massata Samb, suñu honorable député boobu nga xam ne gàcceeluñu.
Sambeen boobu.
Waaw, gàcceeluñu franchement. Am taxawaayam si Assemblée nationale, honoré na waa Tivaouane yëpp. Maa ngi koy defal un big respect, di ko wax ne carrément ñu ngi lay rendre hommage, waa Tivaouane yëpp ñu ngi lay rendre hommage de par ma voix.
Waa Tivaouane moom, Diop si moom si bi ngeen war a nag.
Ay déedéet, dina
Di ko maa ngi koy jégalu bu baax, di ko di nuyu ñëpp. Di la nuyu Ardo, di la ñaanal suñu borom yokk la wér. Waaw, di fàttali ni bokkoon nga Benno Bokk Yaakaar, bàyyi nga léegi. Léegi Ardo activiste kese la ak conseil ci conseil départemental bu Tivaouane. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la gërëm. Waxtaan moom neex na lool. Su kaa kon mu ngi noonu.
Jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye. Ardo nag dama laa defoon koo xam ni ku mag la. Mag nekkatu Ardo mooy loolu. Ñu ngi lay ñaanal fi nga jëm ak li nga bëgg, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko def. Ba nuyu sa yaay nag. Ah, sama rakk, xam naa sama rakk ngi foofu ci Auchan bi nekk Tivaouane. Xam naa dina def Tuuba Xaadim ci Ahmad Bamba. Moom la tudd, mi ngi foofu te xam fa kenn. Xam naa dinaa def Tuuba ngeen xamante, incha Allah. Alors merci beaucoup Ardo, nga nuyu ñu waa Tivaouane.